Naa ñëpp fii lay tàmbaleeg yéen ci seen revue de presse. Tel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan, ma wax la li xew ci réew mi, askanu sunu gaal. Ay ñun fu nu jëm? Sàccati nañ, yóbbootu nañ ñaari xale. Libération yëgle kaay ni ma ñaari gone, waaw, yóbbooti nañ leen ca Tëngéej ak ca Pikine. Sàcc gat xale yi, ñun fu nu jëm ak ñoom? Kenn ki am 4 at. Yëgle kaay bi ne moom ca Tëngéej niki dimanche lañ ko yóbbu, waaye jàppees nanu ka nga xamante ni moo def jiyee ju nu mel. Yëgle kaay bi ni ma kajages di AD am lu tollookum at, moom itam ca Pikine. Ña ko def laa la wax, la nga xam ni moo leen nara lor ba nu jàppees leen du leen lu dul caméra de surveillance ya. Ah, réew mi doy na waar. Mooy xale ba ñu fas yéene wana rend ca Louga loo bàyyi ba ne waa ji jaasi la yoroon laa la wax, dem na ba dagg der bu ñuur bi. Mbir mu ni mel mi ngi bëgg a bëri ci askanu sunu gaal. Lu yàggul dara xewoon na ci Cees kaay, benn dëkk ñaari gaar, xale buñ fas yéene war a dagg loxo ba rend baat ba far mu rëcc. Moo yow, insécurité bi ci réew mi xanaa jaaxalu leen? Réew mi laa la wax, kenn nekkatul ci sécurité, xale ak maga ci yam. Bu yabu rek yor sa sécurité bopp moo gën a wóor. Libération yëgle kaay ni ma kii li mu doon def dara da cee wóorul. Moom ci jëmi boppam ay chantage la doon def xale yu jigéen yi, yor seen ay vidéo pornographique. Yëgle kaay bi ne am na ci kenn koo xamante ni ci xale yu jigéen yi sax fi mu toll nii tembe ëmb la def, te teewul ay vidéo ma nga ni fàng ca internet ba. Mooy lii lu ko fi jar mu jaaxal na ma. Kii li ko jaral lii, ki def lii, ki rey Idrissa Goudiaby ca Ziguinchor, ana lan moo tax mu def li nu mel? Moom kat yëgle kaay bi ne mi ngi faatu woon ci li nga xam ne moo di manifestation du 17 juin. Solo yéene kaay ni ma autopsie ba génn na. Mouhamed Goudiaby mi faatu woon ci mars bi, ñëpp naan dañ koo jam balak, dañ koo sànni lacrymogène nag yu ne mel. Yëgle kaay bi ne ab arme blanche bu ñaw loola ko rey, paaka mbaa jaasi lu ci mën a am. Yëgle kaay bi ne autopsie bi loolu la wone. Mbir mi yéeme na te doy waar, ndax li ma ci jaaxal moo di policiers yi ak gendarme yi. Yëgle kaay bi ne ñoom de amuñu habitude di utiliser paaka mbaa jaasi ci ay manifestation. Ñoom lacrymogène laa leen xame de. Toog sa populi yëgle kaay ni ma moom Idrissa Goudiaby mii kay fekk ñu ci moom dara dara li wone ni rek ab bala ko faat, ndax bu ko bal faatoon ci autopsie bi laa wax ñu fekk ci yaram mi ay bal, ay xottu métallique mbaa dara. Ah, kon de mbir mi yéeme na te doy waar, moo ko ko war a jàmm faatu. Lu ci am ba des daal moo di ci manifestation yi la mbir mu ni mel xewe woon ba ñetti nit ñàkk ci seen bakkan. Boogule manifestation, yëglekaay bi ne Ousmane Sonko ne du ba du dakkal. Moom Sonko ne du dellu ginnaaw, déedéet, du reculer, du daw yoota fileeg li nga xamante ni moom la ñuy teewoo soxla ko, bëgg ko ci askan sunu gaal gi amaguñu ko. Revue de presse du jour ko xamle. Lépp yéene kaay ni ma moom kay Yewwi Askan Wi ña ngay organiser waat beneen riposte. Su ay yëgle kaay ni ma waa Yewwi Askan Wi nee nañ askanu sunu gaal liñ soxla ci yéen moo di ay tàccu, moo xam mbool nga yor, ñaari palaat, ñaari kubéer yi ci lum ci mën a am raj raj ji moom soxla nañ ko ni ki àllarba ak jàmm ak salaam à partir de 20 heures ak fu waay mën a ne. Boo yore wata klaxonnel, Jakarta nga yor ko klaxonnel, café sax boo koy jaay jëril nay fuur. Ah, kon suba dëkk bi 20 heures dina yëngu. Waaye yeewi nii ñëpp ci balcon yi laa wax, ku mën a yuxu yuxul, tàccu yaa sar xollee na ko ñëpp def na dëkk bi riir. Bés bi le jour yëgle kaay ni ma ah, le 17 juin de moom mbir mi yëngu woon na ba nu jàpp ci ñoom ñu bare bare bari. Jàppoon nañu Déthié Fall, Ahmed Aïdara, Mame Diarra Fam. Li quotidien ni ma ñoom ñooñ day ña nga ca sous mandat de dépôt. Tribune yéene kaay ni ma ñoom kay seen marche bi ña ngi ko jeexale ca prison ba, ndax nee nañ leen nappus, waaye seeni naataango di waa Yewwi Askan Wi nee ñu duñu bàyyi fii ak bàyyi wuñ leen tey, duñu bàyyi fii ak Sénégal jotut ci li mu bëgg. Li ci am ba des daal moo di ñun askan wi moom sonn nañ lool ci faat gi nga xamante ne lu xew ngeen faat ñu. Mani doy na sëkk laa wax. Bougane Gueye Dany bu gëm sa bopp ne mboole seen dérive yi, moor yi, arrestation yi, li yëpp ci kaw ndoddu Conseil constitutionnel lay teguwaat. Ousmane Sonko ne xawma ndax dina tegu seen kawam déet, waaye man li ma war a def dinaa ko def. Ma ne Ousmane Sonko la mu fësal xamle ko moo di ñoom ñii soit dañ may arrêté mbaa ñu rey ma, waaye du ma bàyyi combat bi de. Barthélémy Dias ndeysaan yërëm askan wi ni li tuuru ci askan wi ci deret bari na, doy na sëkk laa wax. Khalifa Sall ni régime bi ay raykatu nit lañ te lool du yoon. Direct News yëgle kaay dikk ak ñun ci Aminata Tall, kàddu yi nga xamante ni moom lay yëkkati jagleel ko njiitum réew mi président Macky Sall, weñ wu ci dal dee. Aminata Tall ne bëgg naa dund ci réew moo xamante ni laa wax démocratie ba kenn caxaanew ko, kenn jogg tew ko jàll. Aminata Tall ne waaye li xew ci askanu sunu gaal gi lii kenn xamul lu mu doon, lii lu ne la, waaye lii du ay élection. Waaye Aminata Tall ne élection lim ci xam mooy démocratie, askan wi daal di tànnal seen bopp. 24 heures ni ma Déthié Fall, Mame Diarra Fam ak Ahmed Aïdara de moom xawma kan, waaye ñoom ña ngi ca mandat dépôt. Le Quotidien yëgle kaay ni ma ñoom kay war nañ leen a jugé laa la wax niki suba ak aljuma ak jàmm ak salaam. L'Observateur yëgle kaay ni ma li ma gis de du jàmm du salaam, ndax nee nañu 10 yi nga xamante ne ñoom la ñu jàppoon ci manifestation yi lée 10 personnes yan ca jàpp, waaw bu nu watuwul laa la wax prison à vie la ñuy mujjee, dañ leen di tëj seen giirug dund. Walf Fadjri quotidien ni ma àllarba ak jàmm ak salaam suba lu tolloog 300 000 candidats ñoo war a jongante ji def examen entrée en sixième bi ci askanu sunu gaal gi. L'Observateur yëg na kaay ni ma askanu sunu gaal gi jigéen ñi nga xamante ne laa wax ñooy wan na lor ci askanu sunu gaal gi, 100 boo ci jël 16 ñoom ñëpp dañuy mujj am ay jafe-jafe laa wax, ay fausse couche la ñuy mujjee. Ñu war a jóg jël ci ay pexe taxaw ci ngir mu saafaraw ci jamono ji nga xamante ni Sadio Mané ma ngay defal askanu sunu gaal li nu bëgg, muy génn ca Liverpool dem ca Bayern. Yëgle kaay bi ne ka nga xam ni moo di Bamba Dieng ne la mu bëgg moo di rester ca Marseille, toog fa laa wax bégal askanu sunu gaal ba ci kanam. Bu ngeen ma yóbboo Coupe du monde dinaa leen bégal yéen waa askanu sunu gaal. Yëgle kaay bi ne yooyu la.
Kàddu ko ko yëkkati, Ibrahima Ñaan lay wuyoo, attaquant FC Metz bi noppi na ngir wane boppam ci Coupe du monde yi. Walf Fadjri quotidien li ma woon moo raw Coupe du monde lii kay kenn xamul coupe lu mu doon bi coupe ku ko jogati gisuma la mbaaw. Ci 2021 bi, Walf Fadjri quotidien yëgle kaay ni ma askanu sunu gaal séddale nañ lu tolloog 12 millions de préservatifs pour xeex lépp lu jëm ci wàllum jàngoro IST ji ak mën a spatial, maanaam sorel njur mi ci askanu sunu gaal gile. Gaay yi, sama gaay yi xëy fajar teel goberi jaas moom daal nañu liggéey rek. Ab xëcc moom lu mu xiir teng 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 su daggul dikk. Sëñ Latir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Ay ca mi ngi noonu. Man nuyu waat jaajëfal sama gaañ, kenn du yéen ci man. Maa ngi leen di bëggee di leen jox seen wàccuwaay. Kaasu café yi laa bëgg ñu daal di ko tàmbalee xel li ci fi nga xamante ni moom moo di Thiès kaay ak li ko wër. Mbokk yi nga xam ni yéen a ngi may teewlu ci askanu sunu gaal, di ma teewlu ci bitim réew ak fu ngeen mën di nekk rek hors Sénégal, fu mën di doon, bëggee naa leen jox leen seen wàccuwaay. Donc kon comme ni ma ko waxee également, noonu rek la ñu koy daal di defee. Bu ko defee rek mbokk yi, kaasu café yi ñu daal di xool naka la ñuy def ba xelil ko, séddaleel ko askanu sunu gaal gi yëpp, ñëpp mën a naan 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 ci ba simb leexu également. Donc kon sama doyen di sama xarit di sama lépp, monsieur Aboubacry Dabo, xam naa ni kaasu café yi moom la ñuy njëkk a jox kaasam ni ko. Donc grand doyen Aboubacry Dabo, professeur l'incontournable, kenn ci ñun, café gaa ngi noonu, daal di naan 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 ba daal di def li nga xamante ni moom moo di simbu leexu. Ay ca Pape Oumar naanal. Aji Khady Dramé, Aji Khady Dramé, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax, jox ko wàcc waayam, kontaane na ko bu baax nag, ndax wax dëgg Yàlla borom baax la, soxla kontaan nañ ci moom bu baax a baax a baax, soxorul vraiment. Fanta Tunkara, Fanta Tunkara, yow it suñu sœur nga, ñu ngi lay jaajëfal di la jox sa wàcc waaye. El Hadj Sakho, kenn du yow ci réew mi. Pablo sama xarit bi, noo def mbaa am nga jàmm? Pape A Fall, ah maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. Omar Diallo, foo féetee? Nam naa la. Marème Dieng, sunu yaay Soda Mbodj, mbaa am nga jàmm ak salaam? Abdoulahat Guèye Ndiakhé, dama lay gëj a gis, ah del teew, del teew à tout moment. Bëgg naa la bu baax a baax a baax a baax a baax. Papa Diop borom Mali Bamako, jox naa sa wàcc waay. Ma Njaay Njaay, ah sama waa ji nee na maana café gi, café gaa ngi nii sa waay naanal. Cheikh Oumar Diop, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax, di ko jox wàcc waayam. Am na ku may laaj naa ma ana café Fall Damel gi ak buntu néegu kawteef bi. Ma ne ko buntu néegu kawteef bi dañ koy ubbi, dañ koy ubbi, ubbil ma buntu néegu kawteef yi ñu jox caamaas. Caamaas dañ koy fekk fa nga xamante ni moo di ca Walf. Caamaas daal di koy jox kaasu café ni ko naana la naan caamaas ba simb leexu. Yow soo naanul ci café gi kenn du ci naan. Ay ca kon donc sama waa ji, café gaa ngi noonu également, naanal ba simb leexu, daal di koy jox képp koo xamante ni rek yaa ngi may teewlu. Sama jigéen bii di Fama Diouf, poste de santé Sam Ndiaye. Vraiment Fama Diouf sama jigéen la, sama mag bu baax la. Vraiment ñu nekk ay mbokk, man ak moom nu yàgg démb tey soog a ñëw. Kon donc Fama Diouf, café gaa ngi noonu, sa liggéey bu am solo bi nga xam ne yaa ngi ko dëkkee également ca Sam Ndiaye, waa Sam Ndiaye ñoo ko seede. Donc kon café gaa ngi noonu également, naana la naana naana naan ba simb leexu. Fexeel ba hôpital bi, poste de santé bi du moins, na ñëpp ànd maase booloo naan, waaw, naan ci café gi. Malade yeeg ñëpp nanu naan ba si mu leexu. Waaw, café Fall Damel gi nee naa leen fépp la ne. Waaw, jox ko sage-femme yi nga xamante ni samay xarit lañu yëpp nag, du ma bàyyi kenn également. Café gaa ngi noonu, na ñëpp naan. Aïcha Ndoom, boo naanul ci café gi ku ciy naan? Waa bitim réew, kon café gaa ngi noonu. Massamba Diop borom Milan, bigge naa la, joxal sa wàcc waay. Waa Gosaas, seen café ngi noonu, kaasu café yi. Touba Loum, Xaadim Lumit sama xarit l'incontournable, kenn du yow ci réew mi. Café gaa ngi noonu, naanal ba si mu leexu. Kon nag donc café gi mbokk yi, na ci ñëpp naan. Jàmm ak salaam nag laay ñaan ci askan sunu gaal. Ñiy sàcc gone yi nanu ko bàyyi. Ay waay, ko du xanaa ko jur xam waa lu ma ko waxee sax xaw ma ko. Kuy sàcc gone di jël di yóbbu, xanaa juróo doom ni mu neexee ci ndeyam ak baayam, nga mën a jël doomi jàmbur, ah man koo sàcc yóbbu, foo ko jëmee? Boo wéree dee baaxul, boo wéree baaxul, bu dee mag nga li ngay def baaxul, bu dee gone nga li ngay def baaxul. Ndax ba nga nekkee gone buñ la sàccoon rend la, doo màgg ba toll noonu ba tala sàcc. Ma ni arrêter, il faut arrêter. Waaw, kiñ ne nag bal rey ko Dañ koo jam paaka mbaa jësi mbaa lu mën a doon ci marché bi. Ah, yéem na ma te jaaxal na ma. Gaañ yi, ba subaa jàmm ak salaam, ba subaa jàmm ak salaam, ba subaa jàmm ak salaam. Moom daal wax yi autopsie bi loolu la leeral, nan ko xamandoo, ñoo ko déggandoo. Ba subaa jàmm, ma ni ba suba laa wax, ba suba. Ayca, bu baaxee rek tëjal café gi, na ñëpp guux te leen seen kaasu café. Jàggeen jëf.